Yomal xayaam genn jëm jëf la fay fay mooy jum doon nag daa la ko fay su ëllëgee. Yomal xayaam ab dëkk la, fa lañ jëm, lanu fa yóbbu fii lañ koy jëlee, muy jaamu Yàlla képp nga fay maa def ëllëg yomal xayaam doo rus boo àggee. Waaye leen loo ko defoon te toppoon Yàlla di nga am gàcce. Yàlla nag amul lu bon ba ko def benn, ko def benn bu bon muy yàq, muy xaar xam di ko tuub, nga def benn bu baax mu fulal ko fukk. Yàlla magasin ya lu baax rek fa ne, ku fa am lu bon yaa ko fa yóbbu, waaye Yàlla moom amu ko. Kon nanu xam ne ëllëg fee mu jëm ëllëg lu fa waay fekk yaa ko fa def. Damay dégg benn borom xam-xam mu ne nit bu faatoo ba noppi ñu sang ko ba mu set, jël malaan bu bees sax ak parfum, gas bàmmeel bu bees sax, lu fa nekk ci tilim tilim yaa ko fa yóbbu, waaye doomu aadama yi lay defar sax jëlee nañ ko ci yow, waaye xol moom la ca ne doomu aadama mënu ko raxas, malaaka koy raxas képp, malaaka moo koy raxas ba léegi. Te kenn ku ne ba ci man mi wax ak danaa dajeeg moom ëllëg. Aka yépp nag li ñu bari bari, jàpp naa ne ak ragal Yàllaa ci gën.
Wallaahi.
Ak yépp boo ko toppee ba mu jeex, ak ragal Yàllaa ci gën. Ragal Yàlla nag la koy topp mooy julli yi bari nañ trop, jàkka yi bari nañ trop, waaye xool leen ne ndax xewal yi bari na ci ñun. Amuñ bari bari ñu ñuy xewal. Li ñuy ñaan ni mu bare, li ñuy jàngal Alxuraan xasida, li ñuy tudd Yàlla ni mu bare, te jamono ji gën a metti ci suñu bopp la, ñun ñoo dëgguwul. Ndax kenn ku ne lam lay wax ak la nekk ci moom àndul. Wax ba jekk rek fi ne, waaye jëf ba jekk yombul. Góor ñu bare bare la ñuy wax ak la ñuy def àndul. Jigéen ñi ju bare bare su bis bi taxawee nu kaalawu mel noo xamante ni bi mel ni Soxna Jaara te barkeb Cheikh Ibrahima Fall, bu subaa jàmm ñu mel neneen. Yàlla kenn du ko nax. Bis bi taxee nga jekk bu delluwaat ca la nga nekkoon, wallaahi da ngay nax sa bopp. Raabul istati kenn mënu koo nax. Xam nga lu ci am solo, nan leen delluwaat suñu bopp ci Yàlla. Man de baaxuma man, waaye ku ma mos a fekk ci lu bon na ko wax, rajo baa ngi. Barke Alxuraan karim, fii laa dëkk Ilibeer. Baaxuma nag moom xam naa, waaye ku ma mos a fekk ci lu bon na nga ñëw fekk fi ma wax ma ko ne béréb sàngam laa lu bon. Nekk naa, maa ngi koy def de, waaye maa ngi koy nëbb. Kon nan góorgóorluwaat bu baax a baax te bàyyi su Cheikh Adama may wax ñu ne xanaa du Cheikh Adama rek. Cheikh Adama waxul waxi ndeyam, waxul baayam, waxut waxi ndeyam, waxut waxi baayam, waxi Yàlla lay wax rek, muy téere bi ku ko jàngut doo ko wax. Kon ñu bàyyi xel ci ne ki kii wax waxut waxi ndeyam ak baayam, waxi Yàlla lay wax. Waaye dëkk ak nit xam ko ci ñàkk fay rek, waaye su yëkkatee la jox nga xaw de Modou Mbaye ma ne ca rajo ba rek di wax. Déedéet, bul xool li Modou Mbaye di wax, xoolal li mu wax nga jëfe ko yow. Ab téere mooy dégloo sangaay, waaye kenn fu ko fekk muy sangu, te téere bu tooy yàqu. Kon boo xool li nit ki wax, nan xool li mu wax xam fan la ko jëlee. Wax ji bu fekkee ne njariñ la mu topp ko, bu njariñ mu bokk. Ab tame boo ko sottee dugub di ko segg di ko lay, suuf sa rek kay génn, mais pepp ma du dem, suuf rek kay dem, dafa xaj, mais pepp mi moom mënoo fexe ba mu dem. Kon nan góorgóorluwaat bu baax. Dama noon buy su ma ñëwee dinaa wax, danaa jàng.
Jërëjëf, macha Allah, wallahi.
Maa ko wax, su ma ñëwee dinaa wax, dinaa jàng.
Wallahi, wallahi, ndeysaan.
Aw ma xam-xam nag, waaye jotaay bu ñuy waxee xam-xam ku ma fa bu man Modou Mbaye di mu fa fekk. Waaw, fu ñuy waxee xam-xam wala ñu fay dox lu baax fii ak feneen nag, Cheikh Adama bi borom xam-xam la, dañuy daje fu bari. Jenn je amul benn daara nag bu nu ma sa fekk may jàng man Modou Mbaye, kenn fekku fa. Ñaw dong laay def ci fii laa koy def. Li may wax nag bu nekkul ci ma ne na ngeen xool li ma wax, bu dee njariñ ngeen ànd ci, bu dul njariñ ngeen bakku. Kon ñoo ngi tudd bu baax, ñu ngi fas yéene tudd Yàlla, fas yéene cee barkeelu ci guddi gi, fas yéene cee jariñu, fas yéene cee jariñe. Di ñaan ci barkeb laa ilaha illallah, képp koo xam dégg na sunu kàddu, Yàlla suñu borom dafa jéggalu àdduna ak àllaaxira, bu noppee mu defal na ko ñun ñu koy yëkkati ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Laa ilaha.